أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد بن عبد الله، أفضل صلاة الله وسلامه عليه. إخوتنا الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyoo ko ziyaar mbokk yi fi toog yépp, jiital ci nuyoo bi sayyidul xawmi, sayxul xawmi, xaamili liwaa diini, almuxsini lil muamalati fi diini wa dunya, waxiidu asrihi ta'yidan wa irfanan, kama qaala shaa'iru jadd alxabibi samil alxutbi alina, waxiidu asrika ta'yidan wa irfana, axsanta li diini wa dunya muamalatan, fallahu yajzika bil ihsani ihsana. Ala wa huwa cheikhuna Serigne Mor Diop, ayyadahu llahu wa raahu wa nasarahu bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su ko defee, ni ko suñu ndijaay Pa Aliou waxee noonu la. Lu yëngu rek, la ko yëngal moo ko ëpp doole, te li yëngal mbir mi, ka ca jiitu mooy Serigne Mor, ku cay topp doog caa topp. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam, comme ni ko sang yi yëpp waxee. Ñu jaajëfal leen ci kàddu yi nga xamante ni moo fi jiitu. Kon su ko defee, li nga xamante ni suñu ustaas yu baax yi wax nañ ko fi, rawatina suñ Babacar ñëw ko ci ki nga xamante ni mooy Maam Aliou Diop. Wax nañu Maam Aliou Diop. Maam Aliou Diop moomu nag, ci gàttal duñ ci waxaat, mais ñu xam ni nitu Yàlla piir la. Mu junjën ci benn mbir bu ñuy wax tasawuf. Nitu Yàlla nag, bala ñoo dugg ci tasawuf bi, Yàlla daf leen a may ay jagleel. Am na loo xam ne Babacar junj na ko ci suñu sëriñ, Sëriñ Mor, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni qulubul aarifina laha uyunun tara ma la yaraha nadiruuna wa ajnihatun bi xayri riisin ila tatiiru ila malakuuti rabbil alamina. Buñ demee ci téere bu ñuy wax Siyaaxatul Aarifin, mu ngay wax ni nitu Yàlla yi, yenn saa yi jox la loxo, toog di waxtaan ak yow, fekk seen ruux dem na ci aalamul malakut. Yenn saa yi ñu toog ngay wax ak ñoom, fekk ñoom seen ruux dem na di dem ca Borom bi subhanahu wa taala ak di ñëw. Yenn saa yi ñuy xalaat naka la Yàlla bindee ak nan la kay la Yàlla sàkke mbindaafoo yi, parce que ay voyage la yoo xamante ni Yàlla moo leen ko jagleel, ñoom nitu Yàlla yi ñu koy def. Moo tax mu ni nitu Yàlla yi dañoo yor ay bët. Yan bët? Du bët yu mel ni yi ñu gis, yi ñu gisee nii. Moo tax mu ni ñu yor ay bët yoo xamante ni day gis loo xamante ni ñun duñ ko gis. Kon bu ko defee, ñu leen di bàyyi xel bu baax. Waaye nee nañ tamit yor nañ ay laaf yu ñuy naawee te saxuñu ay doom. Fan la naaw jëm? Nee na ci aalamul malakut, di dem ci pays Yàlla yi, dem ak a ñëw, fekk ñun booba ña ngay nelaw ci yëguñu ci dara. Kon Yàlla nañu leen Yàlla sàmmal. Bu ko defee nag, ñu indi thème bu am importance, rawatina ci jamono bi ñu nekk, ndax buñ jógee lu bari dañuy jóg di ŋàññi ñi nga xamante ni ñooy ahlu tasawuf. Ndax lu tax ñu leen di ŋàññi mooy li nga xamante ni mooy tarixa bi jàpp, te tarixa bi ci biir tasawuf la ne, te tasawuf boobu nag du ay caaxaan. Bu ko defee, incha Allah, baxtu bi ci tasawuf yaatu na, mais dañ ciy barkeelu rek. Mais luñ barkeelu barkeelu nag, du tee dinañ laal lan mooy tasawuf. Su ko defee, man ak ñi ma féete suuf ak ndaw ñi bëgg a dund seen tarixa, bu ko defee dootuñu ragal, ñu xam ni mag ñi ñu ko tànnal suñ ko teg fu wér la. Te ba keroog jant bi di fay, insha Allahu, tasawuf day continuer, te kenn du ci mën a tilimal dara, kenn du ci mën a yàq dara. Te insha Allahu, Dinañ gis ci biir ni tasawuf ndon na yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bu kenn dul mën a weddi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na ni Yàlla jaar naa moom fu bëree bëree bëri, te ba muy raxas xol ba, fekk ko ca àll ba, génneel ko li nga xamante ni mooy ay jikko yu koy ñaawle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla raxasal ko ko, tànn ko, tëgg ko ba yi nga xamante ni dañ koy ñaawle ñun, moom sallallahu alayhi wa sallam mu rafetle ko. Yàlla daal ni kon ki ma bëgg ma ngi nii, façon nit kii laa soxla, risaala bi ma war a joxe kii moom moo ko àttan te moo ko mën a yóbbu fa ma bëgg. Daal di koy joxal am lu ko jiiñ ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow mii de sa jikko yi màgg na, kawe na. Kon risaala baa ngoog mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di ko doxal, di ko doxal na mu ware. Waaye lu jiitu yonent bi di ko doxal nag, yonent bi juddoo na ci giir goo xamante ni ay jaahil lañ woon, mooy ñu ëpp ci ay kaneen ay jaahil lañ woon, ay fo ak yëfi jaahil ak yëfi lu bëri loo xamante ni dafa wuute diine daanuñ ko def. Mais moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xam nag Yàlla moo ko garanti ba mu ñu war a bokk ci yooyu. Moo tax waykat ba doon ko wax ni alifa nuska wal ibada wa hakaza tiflun nujaba. Lii noonu na jaamu Yàlla ak sart yi ak ponk jaamu Yàlla yi, te fekk booba xale bu tuuti la, xamagul woon dara, ndax ca la doon demee ci xunt bu ñuy wax xaarul Xiraa, di dem foofu di xalaat ci ni Yàlla bindee asamaan seeg suuf seen bindaakoon yi, ba keroog Jibril ba muy indi risaala bi foofu la ko fekk. Kon bu ko defee ahlu tasawuf yi dañ ñoo ñëw ci dëgg-dëgg tasawuf, am na lu ñu jàngal ni secret jël asraar mu jaar ci xol dem ci xol, loolu ma nga commencé sosoo ci fu ñu wax Xaar Ibnu Abi Sawr. Ndax buñ gëstoo dañuy fekk ni secret ba tax Abu Bakrin Siddiq doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa la amee. Ndax keroog ba waa ji ñëwee, yonent bi génn àdduna, ñu war koo denc, ku ne taxaw, ñii daal ni indi imam Ali ni ko yaa gën a sës ci yonent bi parce que yaa doomu baayam, yaa mbokkam, kon posel candidat nga wutu ko, ndax liggéeyu saytaane. Waa Quraysh indi kenn, benn waay ñëw àtte leen ni leen kan la Yàlla doon wax ci xuntuma saani fil xaari, kan la fa Yàlla doon wax? Ñu ni mooy Abu Bakar. Loolu moo tax sekkare ba, loolu moo tax moom moo nekk ki nga xamante ni moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax booba mbiru tasawuf moo fa jaar commencé nag, ndax secret ba la Yàlla rof ci xol bi, kon tasawuf yàgg na. Ci biir gëstu bi nag ñu gis ni tasawuf ma nga commencé ci jamonoy suñu maam Aadama. Loolu nag du xaw a jaaxle ci mbir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci réew moo mag suñu maam Aadama, mais ci yaram suñu maam Aadama moo ko mag, parce que loolu bi qudratillahi wa azamatihi ci la amee. Kon bu ko defee loolu mooy jaar-jaar bi nga xamante ni tasawuf jaar na ko, ndax bépp yonent ak doxalin ya nga daan doxe, heure tasawuf bi ba ñëwee ñoom loolu lañ doon doxe. Kon su ko defee daal tasawuf mooy buñ ko bëggee wax ci gàttal, tasawuf dëgg-dëgg tasawuf mooy moom mooy xolu lislaam. Nee na tasawuf tamit mooy li nga xamante ni mooy préparé ruuxu doomu aadama. Te ruux bi nag lay tax préparation bi di mat bu mu amee tasawuf, daf koy sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy shariatul islam. Bu ko defee sharia boobu nag mooy jël ruuxu doomu aadama bi ak tasawuf bi mu àndal mu yéegi ko ca martaba yu kawe yi. Ruux bi di dem am ci daraja yu kawe yi, di mën a dugg ci pays Yàlla yi, di toj toj toji ndox ya nga xamante ne xaqiqatul Muhammad ya moo fa nekk, Ruux bu dem di tëbbee foofu, ndax booba tasawuf bi moom moo jox ci moom. Bu ko defee nag, góor Yàlla yu baax yi meloon ni Sëriñ Aliou Diop, nga xamante ni nettali naan ñu ni amoon na ay karaama yu bëri yu bañ a dugal ci loolu avant muy gisante Seydil Hadji Malick, ndax lu ko ko mayoon góorgóorlu. Ñooñu nag di góorgóorlu ci seeni jaamu Yàlla, seeni awraat, ñooñu nag ñoom la tasawuf bi di dugg bañ am luñ bëgg ci li nga xamante ni mooy tasawuf. Kon bu ko defee tasawuf boobu noonu la sosoo. Ci gàttal nag, bëgg nañu gën a wax lu bëri ci cosaanu tasawuf, ndax bu géej la, mais tuuti lañ ci sàkk pour wax ko, ndax waxtu wi ni ñu ko def. Ndax ci loolu moo feeñ ci wàllu tasawuf ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni: adabani rabbi fa ahsana ta'adibi. Yàlla moo ko yaral boppam, te nam ko yaree moom borom bi subhanahu wa taala rafetal na ko. Nee na kon tasawuf ba tey mooy nit ki jël li feeñ ci moom zaahiran wa baatinan, tënke ko ci programme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii lii la waa ahli tasawuf di def. Bu ko defee nag, loolu may leen ñu xuus ci géeju bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu mag ñi koo ko xool rek, leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay gis ci moom. Kon nee na tasawuf daal mooy leer yonent bu feeñ ci benn jëmm, jëmm boo xamante ni daa fees dell ci dunde jàngale yonent bi ak lépp loo xamante ni mënoon nañ koo jariñoo ci yonent bi, suñ ko xoolee fekk ko ci moom. Kon loolu la tasawuf di jëriñ ci nit. Kon su ko defee ci côté boobu mooy nit tasawuf cosaanoo. Ñu dugg nag ci boo xamante ni moo gën a gudd, mais dañ koo tënk incha Allah. Suñu ustaas bi su ñëwee moo leen ñu li ci def mooy taarif bi. Suñ dee wax tasawuf mooy lan? Lii nag borom xam-xam yi ci ku ñuy wax Xaafis Abu Naim ci téere bu ñuy wax Al-Hulya, nee na borom xam-xam yi wax nañ ci 1000 wax ci lan mooy tasawuf kese. Kon loolu yaatu na, yaakaar naa 1000 wax suñ ko doon wax dinañ wax ba suba te duñ xaaja. Mais ci li ñu tiim ñu nar koo tënk, am na 40 wax yoo xamante ni borom xam-xam yi wax nañ ko ci tasawuf, waaye dañ ciy barkeelu rek bàyyi ci des. Juróom benn yi ci jëkk, aarifuuna billahi, ñi nga xamante ni am nañ cër ca Yàlla, ñoo ko wax ci wàllu tasawuf. 20 wala 34 borom xam-xam yi nga xamante ni ñëpp nee nañ ay borom xam-xam lañ, ñoo ko wax ci tasawuf. Bu ko defee kon dañuy ñëw ci loolu, borom xam-xam yi ni ñu wuutee ci tasawuf nag, teewul ñoom ñëpp seen wuute ku ne la nga wax ci tasawuf baax na. Ndax tasawuf am na ñoo xamante ni la tax ñu mën caa wax mooy dañ koo dund, dund giñ ko dund jeex ci tàkk ci jaamu Yàlla yeeg yi awraad yi ñuy def lépp, moo tax ñoom ñu mën a définir tasawuf. Te comme nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy defee seeni mbiri ibaadaat, kenn bokku ko sa morom, am na ñu ni loolu moo indi wuute yu bari ci wàllu tasawuf. Mais ci li ñu Yàlla yi wax, am na ba ci jëf nee na atasawuf huwa al adabu wa husnul xuluq. Tasawuf daal mooy buñ nee tasawuf mooy nit ki ko doon, mooy tasawuf da koy may ab yar, tasawuf da koy may jikko ju rafet. Moo tax suñu mag yëpp nga xam tasawuf lañ jàpp, koo ci xool rek da nga koy naw ci jikkoom ju rafet. Kon lii bokk na ci buñ dee layal lan mooy tasawuf bi maam Aliou Diop nekkal, lii bokk na te sax moo ci gën a tuuti nag ci liñ nar a wax. Am na lu tasawuf mooy tazkiyatu nafsi wa tathirul qalbi, mooy nga fekk bakkan boo xamante ni wala jëmm joo xamante ni Yàlla nekkul, nga tàggat ko, defar bakkan nga, laabal xol ba ba mu gën a sell ci nit ñi.
Loolu am nañu ko tekkee noonu ci nit Yàlla yi. Am nañu ni tasawuf harbun maanawiyatun la hawadata fiha. Nee na guerre la boo xamante ni guerre maanaa la, nekkul loo xamante ni dañ koy mën a làmb di ko def. Mais nit ki ci jëflanteem ak Yàlla, góor Yàlla yi, mooy tax ba mën a gañe nekk mutasawif xaqiqatan. Am nañu wax ci bu gën a gàtt ni tasawuf huwa al ixlaas, moom daal mooy nit ki lépp lum dugg di ko def rek daa nekk lu sell, kooku mooy tasawuf ci taarif bi. Am nañu ni tasawuf te sëñ bi junj ko ci maam Aliou Diop, mu justifié ni kon mu tasawuf piir la woon, mooy atasawuf huwa al istiqaama. Nee na tasawuf daal loolu mooy istiqaama bi ci sëñ bi junj léegi ci tojalal ñu ko. Am na ci nit Yàlla yi ci juróom-benneel bi ku ni atasawuf huwa rida wa taslimu lillahi azza wa jalla, mooy nga gërëm Yàlla ci koy jëflanteeg lépp loo mën a def sa digganteeg Yàlla nga gërëm ko ci, xam ni Yàlla moom lépp lu mu def moo ko sañ a def. Nee na nga jël say mbir nag lépp nga jox ko borom bi subhanahu wa taala, bañ a ci caa am dara looy sikki sàkka. Kon su ko defee yooyu mooy nit Yàlla yi ñuy wax ci tasawuf. Ñu jëlaat ñaar rek ci li nga xamante ni borom xam-xam yi ñoo ko wax, daaneel ci li nga xamante ni mooy taarif. Ba ci jëkk ci borom xam-xam yi wax, am nañu ni atasawuf huwa alfahmu alislam bi tariqati allati fahamaha rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatuhu. Am nañu ni tasawuf mooy nga góorgóorlu ba dégg diine ci anam bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko déggee woon, daan ko defee noonu, waaye ak saxaabaam yi nga xamante ni ñoo ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu ni tasawuf huwa tathiru lfuaadi lima siwa Allahi taala min xilaali zikri daim. Am nañu ni tasawuf mooy nga jël xolu doomu aadama defar ko, tëgg ko ba mu sell, waaye li nga koy tëggee nag ba muy sell di ko yóbbu ca Yàlla mooy nga jox ko ay zikkar mu yoo xamante ni nag nit ki da koy saxoo, te loolu la ñu Seex naa Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu andi, ndax tariqaam ku ko jàpp ba keroog ngay dee doo ci génn mukk. Bu ko defee nag benn entre parenthèse, yenn saa yi nag nit ki jàpp tariqa bi bàyyi ko mu mel ni dafa am ay ndox ndox, ñu yaakaar ni daa am lu Seex def ci tariqa bi, déedéet, parce que soo ko jàppee bàyyi ko affaire bi doonatul yaa Seex, yaa Yàlla la. Ndax mu xàddam bi bu la ko jox lu ñu wax innama yubayi'unaka, innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, mu jox la loxo, nga jox ko sa loxo, loxo Yàlla nekk ci kaw, nga dem benn jamono nga bañ ne wàcc naa sama loxo, Yàlla bul jàpp sama loxo, mooy def da ngay torox. Kon loolu moo tax ku ko jël mu bàyyi ko wala nga tàggane ko ay ndox dina ci dal. Ñu baal ma ci entre parenthèse boobu. Bu ko defee nag am nañu ni atasawuf huwa tariqatul xidmati islamia, mooy tasawuf daal mooy yoon wi nga xamante ni ci la ñuy jaar pour dimbali l'islam, l'islam tasaatoo dëgër ba ñëpp mën cee jot, ñëpp di ko pratiquer. Am nañu wax ni loolu mooy tasawuf. Kon su ko defee ci wàllu li nga xamante ni mooy tasawuf, foofu la ñuy taxawee ci li nga xamante ni mooy taarif bi. Kon su ko defee ñu dugg daaneele ci bàyyi suñu ustaas yi ci li nga xamante ni mooy xam-xamu tasawuf. Xam-xamu tasawuf nag xam-xam bu yaatu la. Nit ki la koy tax a nekk mutasawif bi nga xamante ni suñu ustaas dina ci indi, ñu bañ cee dugg, ci xam-xam bi la koy am. Xam-xam boobu nag nekkul lu yomb, ndax xam-xam boobu am na lu ko fondé, te xam-xam boobu am na ay sart, xam-xam boobu am na ay mabaadi.
Xam-xam boobu am na ay arkaan yoo xamante ni bu ci amul, xam-xam boobu du mat. Xam naa ni su ko defee wax rek lan mooy xam-xam bi sax, buñ doon wax ba suba du jeex, mais incha Allah tuuti rek la ñuy jël. Bu ko defee turu tasawuf, fan lañ jële baat bi? Ñu xool fan lañ jële baatu tasawuf. Nee na ñu ko jële ci safa. Safa mooy lu sell. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na Abu Bakr Siddiq ci sellam, mu ni Abu Bakar kal labani fi safaayi. Mu ni Abu Bakar dellu waxaat ko ni kal matari ayna waqaat nafaat. Nee na Abu Bakar daal ni soow teewee weex tàll, noonu la jikkoom sellee sete ni moom Abu Bakr Siddiq. Kon ci safaa boobu rek loolu lañ doon ci leeral pour wax lan mooy kalimatu safaa. Foofu la tasawuf jóge, mooy ku sell, ku set nit dara rax ko. Sell boobu nag mooy nekk na loo xamante ni mbiru baatin la boo xamante ni nit ki day sell ci lépp luy bànneex. Bakkan bi da cay dem ci Yàlla, dem ci tasawuf, bànneexitu àdduna sax dootu ko yëg. Lépp loo xamante ni day salte dundu doomu aadama, nit ko da cay set wicc. Foofu la baat bi jógee. Te nee na tasawuf mooy nit ki day sukkandiku ci li nga xamante ni day sellal xol, jëm ci digganteem ak Yàlla, waaye maytu lépp lu koy tilimal. Mu man la ci limal ay mbir yi ñëw. Mooy ku nekk ci mutasawifuun yi, doo bëgg njiit, doo bëgg loo def nit ñi dégg ko, ci ni diwa def lii. Doo bëgg tamit nit ñi di la gërëm, lépp loo def da nga koy def te Yàlla tax. Loolu feeñ na ci suñu mag ñi. Nee na kooku tamit day nekk koo xamante ni ku sell la ci lépp li nga xamante ni day nëxal dund xolu doomu aadama ba koy indil ay feebaru xol. Feebaru xol yi nga xamante ni buñ ko doon tudd, ya ca gën a ñaaw mooy mbañeel ak soxor ak rëy ak naw say jëf ak wor ak ñaaw njort ci nit yi. Loolu mooy feebaru xol yi. Kon su ko defee ci tënk googu rek ñu yem ci foofu. Bu ñëwee nag ci li nga xamante ni moo fondé xam-xamu tasawuf, ñeenti mbir la. Ñeenti mbir yi su amul, kooku mënuñu koo tuddee xam-xamu tasawuf. Te ñeenti mbir yëpp lépp a sell. Ba ca jëkk nee na maarifatu aqaidil iman. Lépp li nga xamante ni mooy pas-pasu gëm Yàlla, mooy ci nga gëm Yàlla, gëm ay malaakam, gëm ay yonentam, gëm ay dogalam, gëm ay téere ba ma sëkk. Nee na boobu li ci jëkk ci li fondé tasawuf, boobu moo ci jëkk. Nee na ñaareel bi maarifatul ahkaamil fiqhiya. Xam-xamu tasawuf nit ki su ko amee wala bala mu koo am day nekk koo xamante ni mboolem xam-xamu atte fiq yi yëpp day nekk koo xamante ni peeg na ko, xam na lépp. Loo ko laaj ci xam-xamu fiq mu wax la ko. Nee na ñetteel bi ci xam-xamu tasawuf mooy al amalu bi muqtada al ilmi. Ki nga xamante ni am na xam-xamu tasawuf, lépp lu muy def ci tarixaam, ci diineem, am na fu mu ko layale. Boo ko joxañee lu tax nga def ni, mu ni fee ak fee laa ko teg. Boobu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy al ixlaas fil amal. Ki nga xamante ni am na xam-xamu tasawuf, loolu moo koy may ba lépp lu muy def digganteem ak Yàlla, digganteem ak jaam yi, day nekk loo xamante ni jëf ju sell ngay doon. Bu ko defee ñeent yi mu la tuddal nag, xam naa du fi xaj, mais dañoo indi, waroon a détaillé bu nekk, indi ci aay alquran ya ca wax ak hadis ya ca wax, waaye suñ ko toppee dañ fi yàgg. Loolu moo tax dañ koo tudd noonu rek, bàyyi ko ba jëmmi jamono insha Allah. Kon bu ko defee loolu mooy xam-xam bi nga xamante ni moo fondation Xam-xamu tasawuf. Bu ko defee ñu ñëw nag ci mabaadi yi, li nga xamante ni mooy moom lañ ni lii moom la ñuy tënk dajale ko am ko mu nekk xam-xamu tasawuf. 10 mbir la. Xam naa moom it bu ne war nañ koo détaillé du ko xaj. Ba ca jëkk mooy xadd. Day am limite, ñu ni fii la xam-xam bi yam, lii la, ndax xam-xamu tasawuf luy ay caaxaan nekku bi. Ndax Seydil Haaji Malik moo tax mu tasawuf la, mu ni wa baatinun yakunu baatilan ida lam yuwaafiq ma ataahu lxadiisu. Bari na nit di la naxe dara naan la baatin la. Nee na ni nga koy xamee mooy lan? Jëlal rek sariya nga peese ko ak lim la indil. Nee na suñ dëppoowul teg ko fa te xam ne kooku ay caaxaan rek la lay wax. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñaareel bi ci mabaadi yi mooy lu ñuy wax Maodo la, kan moo teg moo xam-xamu tasawuf, ba xam dañoo jekki-jekki rek créé ko noonu wala dañ koo donde ci yonent yi wala yooyu. Ñetteel bi mooy samra, ban meññant la xam-xamu tasawuf am, mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi, yan ngëneel la xam-xamu tasawuf am. Juróomeel bi mooy lan la ñuy askanale xam-xamu tasawuf. Nee na juróom-benneel bi, kan moo teg xam-xamu tasawuf, waaye xam-xam boobu fan lay tëbboo, mooy juróom-ñaareel bi. Juróom-ñetteel bi, xukumu saare, mooy sariatul islam lan la wax ci xam-xam boobu. Juróom-ñeenteel bi mooy lan mooy ay atteem, ay masailam. Waaye nee na fukkeel bi, lan mooy turu xam-xamu tasawuf boobu. Bu ci nekk am na détail ci fukk yi, waaye incha allah foofu lañ koy yam wax ci la nga xamante ni borom xam-xam ba waxoon na ko, def ko aw way. Nee na inna mabadia kulli fannin asratun alxaddu walmawduu summa samratu wa fadluhu wa nisbatun walwaadiu wal ismu al istimdaadu xukmu saari masailun wal bu'du bil ba'di ittafa wa man dara al jamiha hada sarafa. Incha allah war nañu continuer, mais buñ taraa abyaat bi incha allah foofu la ñuy taxaw, bàyyi suñu ustaas yi ba beneen yoon. Kii dafay wax ni liñ wax lu tënk ci ay abyaat. Nee na xam-xam wala bépp fànn xam-xam boo jël am na 10 mabaadi, mooy yiñ ci wax léegi. Ba ci jëkk nee na mooy xadd bi, liñ tañ wax ko léegi, limite bi, mawdoo bi, summa samrat meññant bi, ngëneel ya fañ ko askanale, kan moo ko teg, lan mooy tur bi, fan lay tëbboo, lan la ci shariatul islam wax. Nee na xam masail ya nag, boo xamee lenn la bàyyi la ca des, nee na aayul, mais na nga xam te lenn daal ci ay attey islam wala ci attey xam-xamu tasawuf. Boo mënul xam lépp, nee na loo ca xam rek nga doy loolu ci attey xam-xamu tasawuf. Nee na nag képp koo xamante nag boole nga xam masalay xam-xamu tasawuf yépp, nee na loolu nag soo ko defee moom mooy ëpp ngëneel. Kon bu ko defee niñ ko waxee woon, lii yëpp amoon na ay détails, mais waxtu yu xat bi moo tax insha allahu sa naktafi ala hadi al qadr. Di jéggulu, xam naa kàddu yi dëgg la, mais nopp yi koy dégg ñoom ñoo gën a wér. Bu ko defee di daaneel di ñaan ni kàddu yi ci wax, képp kum ni topp sa nopp, Yàlla na doon sa faju aajo zahiran wa batinan bi jaay sayyidil wujud sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barakallahu.